Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibni Abdillah, xaatimi nabiyina wa imaami almuttaqin, sayyidi alawalina wal axirin, wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi dégg kàddu gi ak fu ñu mën a ne, ngi toog fii tey ci siège socialu Lajnatu Taraayil Hilaal bi bootu ci Coordination musulman du Sénégal. Ni ñuy liggéeyee, bu weer amee 29 fan dañuy daje jokkoo 10 correspondant ak ñett yi ne ci région yi, ak lu ci dolli ko ci biir département yi, ak lu ci dolli ko ci sunuy xame, ak ku ñu xam yëg ne ñi ngi yittewoo weer wi, mu jox ñu xibaar. Biñ demee ba ci kanam, seenoon ngeen ni ñu toog ci taabal ji, yeneen xibaar dabaat ñu, ñu delluwaat gëstu xibaar ya, gëstu sharia goo xam ne teguñu ko ci politique wala parparloo wala mbooloo, waaye lanu sharia jàngaloon ci gis gu wér, ci ku maandu, ci ndax mbooloo ma mat na mbooloo mu ñuy sukkandiku wala déet. Bi loolu amee, jokkoo nañu ustaas di kenn ci ñuy taxawee liggéeyub journalisme ci rajo Keppaar FM. Mu xamal nañu am na ku ko wax ne rakk ma ko gis, mi ngi tudd Ousmane Bitey, di jàngalekatu alxuraan. Rakkam ji ñuy tuddee Mbay Xadi Bitey, ju mbokkal ndey ak baay ca Mbiteyeen, ci Tayba Mbitey ci Kaolack, muy ci environnement Kaolack, gis na ko ak maneen mbooloo. Biñ jógee ci loolu, ku ñuy wax al imam Hassan Ndiaye, dëkk ci Kër Waalo Fatima ci Bambey, moom it ñu ne gis, mu ne gis, mu ne moom imam bi gisu ko, waaye mbooloo mi ko gis moo leen di jiite te doy nañ ko. Ma ne ko ndax doy nañu la? Mu limal ma ci ay tur, ne ma sax boo bëggee ma dolli ko. Loolu la ñu sharia sant. Buñ génnee Sénégal dem ba Mali, sunu mbokk docteur Thierno Mahi Tall, di kenn ci famille Cheikh Omar Fouti Tall, nee na gis na ko, ñu ngi ko gis ci Ségou, gis ko ci Macina, mbooloo it ñoo ko gis. Lii mooy li ñu sharia sant. Bu ñu ko gisee te doyloo xibaar ya, toppatoo ko ba am ca lu wér, ñu sukkandiku ci. Tey di samedi 29 fan ci weeru korite, daje 30 fan ci weeru avril. Weer wi feeñ na suba di dimanche di 1 fan ci weeru mai, day dajeeg 1 fan ci weeru korite. Dañ ciy wori, dañ ciy julli korite, ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul jullit yépp. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.